De ma commune, c'est des femmes engagées, c'est des femmes justes, xam ne suñ jëlee, suñ gëmee, duñ suñ jàppee duñ bàyyi. Moo tax il a vu wax ne jigéen du ko war, te effectivement jigéen yoo xam ne leen loo leen woo, elles n'ont pas les moyens, mais seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm du ko fekkee. Ñoom ñëpp soo wootee Ousmane Sonko, ñoom ñëpp dañ koy def seen yëfi bopp. Moo tax nga gis fii nii mobilisation bi, jigéen ñi ñoo fi ëpp jigéen, parce que jigéen moom gëm-gëmam du wàññeeku.
Est-ce que c'était un peu difficile de faire la période de cette mobilisation, ndax métti woon na?
Oui, c'est un peu difficile parce que étant femme, am ménage booy gérer, c'est un peu difficile, mais c'est pas difficile parce que sunu ñi ñu nekkal, suñuy borom kër, ñoom ñoo ñuy jox fit, ñoom ñoo ñuy pousser pour ñu gëm jëm topp suñu gëm-gëm. Ñun on est Nioro lañ juddoo, Nioro lañ màggee, te le président Ousmane Sonko daf ñu woon beneen politique autrement. Moo tax ñu dugg ci politique, parce que bu njëkk ba dañ daan taxé politiciens yi amuñ gëm-gëm, amuñ kii. Ousmane Sonko ñëw yee ñu, wax ñu, woon ñu beneen façon politique. Loolu moo ñu dugal ci politique, parce que xam nañu suñ duggee ci politique mun nañ indi apporter Nioro leneen, mun nañ indi changement bu rëy si dëkk bi. Su bés bu ñu Yàlla defee suñu président Ousmane Sonko nekk président de la République, ñun même su nekkul ñun, suñuy doom, suñuy sët, incha Allahu rabi, ils vont vivre autrement au Sénégal. Loolu moo tax moo ñu dugal ci politique.
Te démb am na beneen parti politique bu yees muy Kiiraay. Kiiraay, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko daal di jiite. Est-ce que amul loon ci xalaat par rapport ak parti bi nga xamante ne le président Diomaye moo ko daal di?
Non, amuñ ci benn xalaat, parce que loolu, comme on dit, si les autres, su fukki génn, su benn nit génnee Pastef, yaa fukk yu am valeur génn dugg. Te ñu génn Pastef, Yàlla day def segg, parce que soo amee parti am si ñoo xam ne amuñ gëm-gëm, te ñun patriotiquement, soo amee gëm-gëm bokk Pastef, génn du la yomb. Ñooñu nag su jëlee ay mbalit dajale créer parti, ñun ça ne fait ni chaud ni froid. Ñun moom parti boobu noonu xamuñ sax, kiiwuñ sax, joxuñ ko benn valeur. Mais incha Allah rabbi, ñun dañ am benn objectif, mooy incha Allah gunge suñu président de la République, le président Ousmane Sonko, jusqu'en 2029 mu nekk président de la République Sénégal. Il va changer le Sénégal, incha Allah rabbi. Ñun daal benn slogan lañ am, comme lu Mouride di wax, ñaan la président Ousmane Sonko mu yàgg fi te wër, incha Allah rabbi, ñu gunge ko ba 2029, ñu def ko notre président de la République du Sénégal. Loolu objectif boobu la ñu am, incha Allah rabbi. Merci, merci.
Merci bien, jërëjëf. Mu nekkoon madame Ndiaye, nekk responsable fii ci Pastef Nioro. JPS nag, boo waxee wax ci xale yi, wax ci jeunes yi, kii sama moom la, macha Allah, mais mu am engagement daal di regrouper ay jeunes derrière seen leader Ousmane Sonko. Grand, maa lay ziar ba.
Grand, ñu lay delloo ziar bu wér. Ous bu Sonko, JPS Nioro.
Ous, naka d'abord JPS Nioro, ndax xam nga beaucoup de Sénégal, beaucoup de JPS ci réew mi, am na ay jeunes yuy démissionné di bàyyi parti bi biir Pastef. Yéen, est-ce que cet engagement bi ngeen amoon au ba léegi mi ngi nekk ci yéen?
Waaw, ñun JPS moom suñu taxawaay dara wàññeeku si. Ñun taxawaay bu ñu taxawoon derrière président Ousmane Sonko ba léegi ci lañ nekk quoi, dara wàññeeku si. Te ñu te Pastef dafa nekk parti boo xam ne yow nga démissionné taxul nga yóbbaale kenn. Te tamit dañuy xool nombre d'adhérents yi. Gis nga rangi ñi nga xamante ne Pastef te ñooñu yóbbaale wuñ kenn. JPS bi ma ne man benn nit moo fa noonu 2021 2021 jàkkaarloo na ak moom di xeex ak moom, muy défendre APR bu Maalaw la nekkaloon, Maalaw défendre bokk APR, ñuy xeex ak moom, ñun waa Pastef di jàkkaarloo moom 2021. Après nag bu ñu jotee pouvoir moom, ku ne mun naa daaw ñëw, voilà. Mais ñun xamee nañ ñëpp, xamee nañ traître yi, moo tax kooku génnam bettuñu.
Ousmane Sonko.
Waaw, organisé wu rek di ko xaar. Ñun moom rek lañ bëgg, amuñ keneen ku yor keneen na nga ko téye. Ñun président Ousmane Sonko rek la ñuy topp.
Mais li xew démb muy parti bu bees, muy parti loo ci tiit?
Waaw, gis nañ ko moom, nee na defar na parti démb, nee na parti bi am na doole démb. Waaw, te loolu Yàlla may ko kenn. Moom ba mu juddoo, moom ci boppam judduwul rek am doole, loolu Yàlla may ko kenn. Il a fallu Yàlla boole ko président Ousmane Sonko mu doog a am doole. Ba doole joj ci doole Ousmane Sonko ci la demee toog pale gi muy waxee li muy wax noonu, mais judduwul rek am doole. Li fi dara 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 yàggu fi. Bañ koy duma njaga ñaaw fii, ab xale bu jigéen di ko duma suñu kanam la. Loolu ñun keneen la koy wax, mais ñun duñ ko wax. Dooleem keneen la koy wax, mais du ñun. Ñoo doole ji muy yaakaar ñoo ko def ci moom, voilà.
Merci beaucoup Dia Bamba, bëgg naa ci yow.
Ok, merci beaucoup, kontaan
Ay mu ngi noonu la mobilisation. Da nga bëgg a wax? Waaw, bien sûr, taxawal ni, taxawal ni. Waaw, arrière tuuti, arrière tuuti. Papa, na nga def? Maa lay ziar.
Waaw.
Merci. Maa ngi lay ziar.
Yàlla nangu ziar.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Abdoul Wahab Ba.
Abdou Wahab Ba, dëkk Nioro.
Maa ngi dëkk Nioro, ancien surveillant au lycée Maba Diakhou Ba. Sur la famille Mbaye de Nioro. Ci laa bokk. Suma papa Bala tudd, suma yaay Bala sant.
Doyen, noo gisee le président Ousmane Sonko? Boo koy gis en tant que doyen, ban sentiment ngay am ci yow?
Mooy d'abord Yàlla mu ñu xewale Sénégal. Xewale Sénégal la. Koo contre rek ni ko dëng ga. Loolu yëpp ñoo contre ñëpp dem fële di rale si Diomaye yëpp, ils ont fait quelque chose ici. Dañu bëgg ay, c'est des voleurs qui veulent s'échapper. Ay sàcc lañ, moo tax Diomaye président. Waaye Sonko, ku ko bugg dëgg nga bugg, ku ko bañ bu bugg dëgg. Yàlla mu ñu xewalalee soo ko seetloo ñama lan la ko li fi yoral Sénégal, li mu ko indi Sénégal mooy moo ñàkk a bañ la tey, moo ñàkk a bañ ci Sénégal. Xam ne li muy jur moo tax defu ko lu ko ne ñu bañee xewal bi sa.
Yow yaa ngi waaj ba léegi. Merci beaucoup, kontaan ci yow, mon père. Maaleykum salaam. Waaw, mama même.
Waaw, moom moo nekk. Dafa bàyyi tool yi ñëw fii.
Moom baykat la.
Waaw, man baykat la. Dama ne leen sax, bu fekkoon ngeen nangu li ma Seydina Ousmane jaral ngeen mu jaral leen ko, damay fob kër gi yëpp ñu ànd dem jënd carte membre.
Sonko jaral ki jaral naa loolu.
Dofab Sonko bi lañ may wax, man maay dofab Sonko bi fa ma dëkk. Waaw, maa ngi judd 1957, mos frontière commune Darou Salaam, ñu koy wax village bi Medina Cekkeen, foofu laa jógee. Maa nekk premier tey fii ci njëndam carte. Maa ne muy mag muy gune, ku xam ne bëgg nga Sénégal, bëgg lu jub, bëgg nit ku nga bëgg leneen yaa xam. Waaye ku Seydina Ousmane daal, ku xam ne bëgg nga nit ku baax, bëgg lu jub.
Ousmane Sonko loolu ñàkk xam la.
Ñooñu dañoo xamut, ñooñu dañoo xamut. Ki xamut moom lu ko neex laa. Ki réer bu nekkee da ngaa réer te nangoo ko la gindi, da ngay gën a sànku rek. Ñooñu jàppal ne ñu sànku la. Wax nekku ci Ousmane Sonko, si ñoom la ne. Gis nga nit ki jikkoom, nit ki da nga koy xoolee bëti baax ku baax. Waaye boo bonee nag, lam ñu doon wax démb bar bi barki démb ba mu àndeeg Jomaay démb ak barki démb yëpp moom laay wax ba tey, mosu si arrière. Si loolu rek la ne. Ki ma àndat kay moo war ànd ak li ñuy wax boo àndeeg yow yaa baaxul. Waaye dana ko gis nag war borom. Yàlla waxoon si alquran, bu fekkee dañut, wallaay Jomaay dana gis war gi mu war.
Mais démb daa wax ba tudd nitu fitna.
Ah.
Démb daa wax ba tudd boobu nitu fitna.
Waaw.
Dafa waxee loolu, ñu bëri dañ jàpp ne Ousmane Sonko la waxoon nitu fitna.
Waaw, nga saaga dañuy wax ne jëmut fa mu jëm, dëkku fa, fi mu jógee la
Loolu papa, loolu nekkul saaga de.
Dama lay jox misaal, maanaam yow tey su ma ne yow yaa bon, yow bi ak nga baax ak nga bon yëpp, yow Yàlla moo la def ni nga meloo, man Yàlla def ma ko. Kon man xëy na sax man Yàlla laa bon la, ndax yow ni nga mel Yàlla la ko def. Kon li ma woo si du tere yow li nga doo Yàlla def na la ko.
Mais papa, yow da nga mën du taalibe murit. Barki démb Ousmane Sonko ba mu demee Touba Mbaye ko jàngee.
Man de taalibe murit 100% la. Damaa jàpp ne kaddu gi xëy na moom laa bëgg man si téléphone yi, si marché bi Ocass, ñu xam ne ñu ngi wane. Man maa gis si téléphone yi laa wax de, dew ma Touba, waaye gis naa si téléphone yi si marché Ocass, marché bi da wax loolu may koo dégg si téléphone bi da ko gis. Waaw, waaye nag kaddu ko su kaddu gi comme xas na jóg, waaye la ma gënaloon bu fekkoon ne ñàkk na koo yëkkati comme ni mu demee noonu moo ma gënal, waaye loolu.
Waaw, merci papa, jaajëf. Dafa taxaw de, dafa taxaw.
Waaw, man lay Jobbe Ndiaye, maa yor organisation départementale bu Mojib jigéen ñi fii ci Nioro.
Noo gisee la mobilisation yéen jigéen ñi tey ci li nga xam ne mooy lu am solo Ousmane Sonko ñëw fii ci nga xam ne moom mooy ci Nioro?
Waaw, comme niñ ko waxee woon rek noonu lañ ko defee. Jàpp nañ date le 26 tey pour vente des cartes. En même temps profito ci di seet si waale département Nioro. Ñi ngi ci patriote yaa ngi génn, ñi am nitu valeur valeur.
Tey ñoom nga gis nii suñu ginnaaw ñu toog fas yéene jël seen identité, joxe seen 1000 francs, jënd seen carte. Tey ay nitu valeur rek ñoo fi daje tey Pastef tey.
Ci loolu gis ngeen Sonko li mu def démb foofu ca Bambey, ndax mobilisation boobu tey Bambey dina am fii tey fii ci Nioro?
Incha Allahu rabbi, xaar nañ fi lu raw li ñu gis Bambey, xaar nañ ko fii Nioro, ndax boo xoolee population Nioro, ñi ne ci kër yi ñoo ëpp ka ñi ne ci biti. Waaw, boo gisee fii képp koo xam ne yaa ngi fi rek, yaa ngi bàyyi sa kër, sa famille, te ñëpp ñu ngi topp sa ginnaaw, ci Pastef lañ topp. Wax dëgg Yàlla, kon moo lay wan ni fii Nioro maintenant nit ñi dañ doon nelaw mais yeewu nañ, ndax ay nitu valeur rek ñoo fi dëkk, macha Allah. Ñuy jaajëfal population Nioro ñëpp, imam yee, chef de quartier yee, ñëpp ñu ngi jaajëfal ñëpp. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ.
Dañoo gis xale yi, surtout tamit jigéen ñi aussi, ñoom kenn demul ngi des, ñoom tamit ñu ngi ñëw taxaw di xaar Ousmane Sonko. Ban secret la jigéen ñi am ak Ousmane Sonko?
Waaw, comme ni ñu wax rek tout le temps, bu ñu waxee rek jigéen ñi ñoo ciy ëpp. Waaw, jigéen ñi gàcce ngalaama ñoom. Waaw, lépp lu ñuy woote rek jigéen ñaa ci jigéen ñëpp. Waaw, di wax rek, wax dëgg Yàlla, képp ku ci amoon valeur rek tey la ëpp. Di wax président Ousmane Sonko ñu ngi koy xaar biir Nioro. Patriote yëpp kontaan nañ. Di wax rek lépp lu ñu naqari woon rek tey neex nañ. Waaw, ndax gis ngeen li fi xew xewati fi. Waaw, gis ngeen nit ñi ni ñuy demee, ñëpp nañu ñëw. Li waa ji di wax rek, bu benn bu valeur am demee rek, bu ñàkk valeur demee rek, 1000 bu am valeur daal di ñëw si ñun. Wax dëgg Yàlla, ñu koy sante suñu borom, di jaajëfalaat président, di wax rek askan bi nañ xam ne lii du ci ñun, mbiru Yàlla la, Yàllaa ñu ko may. Wax dëgg Yàlla, waaw, te changement lañ bëgg te dinañ ko am incha Allahu rabbi. Ñoo président Ousmane Sonko rek ba 2029 incha Allah.
Nioro Sonko moom moo ko moom.
Moo ko moom, loolu moom jar sax wax. Waaw, li ma la wax rek, werante xaaxam tekki tubay, balaa nga koy xam nga xaar ci sondage bi lan la Nioro war a mën a jaay ci carte. Ci ngay xam dèjà rek rang bi xat na, ñun ñaa ngi yónnee fu ne ndax mën nañ am carte sans déplacement. Ñi jotoon jënd ci numérique bi jënd nañ, mais du tee vente yi dinañ continuer ndax Nioro.